Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Asalaamaaleykum mbokku diaspora bi, man la seen mbokk Assane Sylla. Ñoo ngi dellu si waat tey ji di waxtaan ak yéen ci seen chronique 2.5 fii ci Icom 24 TV. Di leen ñaan aussi, comme d'habitude, bu ngeen jotee vidéo bi, ngeen abonné ñu ci ngir waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy waxtaan mën a dem fu sore. Tey nag ci suñu chronique 2.5 fii ci Icom 24 TV, ñi ngi bëgg waxtaan ak yéen ci wàllum réseaux sociaux. Ku ci nekk xam na ne mun naa ne à partir de 2012 fii ci Sénégal ci les réseaux sociaux commencé di fonctionner à 100%, di jël benn ampleur bi. Mu nekk nag instrument boo xamante ne bi instrument bu am solo la, révolution la boo xamante ne bi am na ci àddina bi. Ba tax na fii ñu toll nii tey, boo doon jël exemple ci Sénégal, portable yi ñoo ëpp nit ñi, smartphone yi, information yi di jóge fu ne ci cinq continents yépp. Ñu toll nag ci jamono joo xam ne dañoo am ñun population boo xam ne 65% wu jeunes yi amaguñu 25 ans, 60% wu population bi amaguñu 35 ans. Mu nekk loo xamante ne bi lu jar a bàyyi xel la, ndaxte réseaux sociaux yi am na fu mu baaxee, mais aussi am na foo xam ne fa la bonee. Te dañoo seetlu ne jamono yi manipulation bi bari na trop, wax jaxase yi bari na trop. Te bu ñu nekkee ci dëkk boo xam ne nag 70% yi ñi ngi ci monde rural bi yor seen ay téléphone, ñu nekk ci réew moo xam ne 80% yi ba léegi seenum njàng ci wàllum nasaraan dafa des, te ñu yor ay téléphones yoo xamante ni bés bu set ñu ngi gis n'importe qui peut faire des montages. Kum ci mënti doon mën na def benn audio sànni, def benn vidéo sànni. Boo defee ka nga xam ne jàngut moom day jàpp ne lim gis ci réseaux sociaux yi nii, ci internet bi rek mooy dëgg. Exemple, da ngay toog ba si yàgg gis benn nit mu wax la benn xibaar, nga ne ko loolu wérul de, mu ne moonte wax ci kii bi lañ ko waxee de, gis naa ko ci YouTube bi de, wala gis naa ko fii, wala gis naa ko fële. Loolu nag mu nekk phénomène boo xamante ne bi mën naa indi insécurité ci réew, mën naa jaxase am réew. Ñu doon ci attirer attention wu askan bi nag, di leen wax ne du lu ngeen di gis lépp ci réseaux sociaux yi moom mooy dëgg. Du aussi information bu ngeen gis nit joxe ko rek te xamoo nit kooku mooy kan, xamuloo fu mu jóge wala da nga ko dégg rek, il faut nga vérifier ko. Xibaar bu mu mënti doon, leerlu leen ko, vérifier leen ko, parce que nit ñi ñu ci bari dañuy doxe ak seen ay intérêt wala ñuy doxe ak intérêt yi keneen. Am na ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne dañ leen ko wax loo, am na ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne dañuy jéem a yàq nit, am na ñoo xam ne li ñuy wax dañ ko wax pour venger wu ci nit, am na ñoo xam ne dañuy wax lu ñuy wax dañuy politique. Façon yooyu yëpp nag ngeen di dajeek moom, su ngeen ci deful attention, chaque jour dinañ leen wax loo wala ñu def loo leen loo xam ne waru leen ko def. La preuve, barki démb fii ci Diourbel, benn waaye def na benn audio rek sànni ko ci réseaux sociaux yi, daal ne 8 heures ngeen ñëpp tëddi, rafle général am na, Macky Sall génne na décret. 8 heures Diourbel googu, 9 heures maa ngi ak sama oto di wër ci Diourbel, ñëpp tëddi na, ñëpp dox doxi dem nañ ñibbi, commerce yi tëj nañ, restaurant yi kenn jaayul, ñu doon jaay war ci suturloo ñi nga économie njaareem bi ñu paralysé ko ci benn audio boo xam ne ki ko wax kenn xamu ko sax. Kon loolu wane na ne encore une fois manque li ñu dese bari na lool ci wàllum formation ci réseaux sociaux yi. May ñaan askan wi di leen wax ne nañu bàyyi xel loolu. Loo leen gis wala ngeen gis ko TikTok, Instagram, YouTube, Facebook, fu mu ci mënti doon, leerlu leen ko ba pare, wala déglu leen ko rek nopp jàpp seenu njàmbar, xaar ba gis lu leer. Sinon dinañ leen dugal ci loo xamante ne bi mën na sax indi musiba ci réew mi, mën na sax taal réew mi. Ndaxte léegi lu partager message dafa gaaw. Nit nag def mat message am rek, xamoo ko mu doon, ne partager leen ko, ngeen partager ko. Parce que souvent da ngay dégg nit sax daan ne ah ku tari juróom-ñaari sëriñ diw sax, bu subaa di nga gis nouvelle bu neex, acca gaaw leen ngeen partagé ko, ngeen partagé ko. Li ñuy wax ci réseaux sociaux yi lu amul njariñ dafa bari, liñ ciy wax ci luy manipuler lu mën a taal réew dafa bari, liñ ciy wax ci loo xam ne amul benn njariñ dafa bari. Donc yooyu yëpp nag nit ñi il faut ñu xàmmee, ràññee ko ngir mën a utiliser li nga xamante ne bi moom moo di réseaux sociaux yi. Ndax am na foo xam ne am na fa njariñ, parce que lu bare bari mi ngi koy jariñ askan bi, waaye nag am na foo xamante ne bi ci lu bare bari mi ngi ciy lor askan bi. Kon nag Fii ci suñu chronique 2.5 ci Icom 24 TV, recommandation bi nga xam ne moom lañ leen di jox mooy ngeen di bàyyi xel loolu, ndaxte kat jamono ji nu jëm jamonoy réseaux sociaux la, mooy cinquième puissance jamono ji. Te jamono ji guerre mondiale ak lépp loo xamante ne mi ngi am ci réseaux sociaux yi leen nar a jaare, parce que même bu guerre amee sax da ngay gis information yi, kii di wax fii, kii di wax lee. Ci politique bi ñu nekk Sénégal, da ngay gis kii wax lii, kii wax lee, ku ci nekk di influencer, ku ci nekk mën nga def sa chronique. Gis ngeen ci site internet yi, da ngay gis nit làqatu ci changer voix am, wax wax joo xam ne day mel ni journaliste bu am importance la, fekk du kenn, benn samba boole bu nekk ci wet gi di wax luy taal réew mi. Te loolu nag war nañ ko bàyyi xel. Ah, vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous incha Allah ci fan yi ci yeneenu chronique u Icom 24 TV.